Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Sama copain ngoog Zallo, yàgg ko topp, mais liggéeyam moo ko mayul pour nga jot ko, dafa xaw a jafe. Moo tax tey ma fekk ko fii si face to face bi nga xam ne Baba Diaw moo ko organisé, mu ànd fekk Boy Kayre, ànd fekk Ousmane Diop pour mën ko teewee. Zallo, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, xanaa di la nuyu rek, Iba. Yow moom sama frère nga, sama waay nga. Depuis may bëree ba léegi nii. Lamba ji jeex na, mais relation bi mi ngi continuer.
Dëgg la.
Bëggoon nañu def émission nag man ak yow, mais comme ni nga ko waxee sànq rek, liggéey bi tënk na ma encore, ma amoon benn malade. Ma nekkoon ci, xam nga, mais Yàlla def na jàmm ba wér na léegi quoi.
Alhamdulilah.
Donc tey ñu daje fii. Soo ma waxee da nga bëgg a def interview, du ma ci teg baat, damay jóg rek defal la ko, parce que yow sama waay nga quoi.
Xam naa la. Sa carrière tey boo ko doon résumé, lan nga ñu si mën a mosal?
Waaw, sama carrière, bon, mun naa ne def naa carrière boo xam ne carrière bu baax la quoi. Waaw, parce que bu fekkee yow da nga nekk ci mbapat, man ci mbapat laa débuté. Nit ñi xam ma balaa may dugg ci làmba ji. Moo tax bi ma duggee ci làmba ji, sama ay nit laa indiwaale. Waaw, Yàlla dimbal ma nag ma def ci carrière bu baax tamit aussi, parce que sama départu làmb, képp ku ko seetaan xam na ne xëy na ci fee bi amoon na ay jafe-jafe quoi, mais départu làmb ji vraiment def naa ci ay combat yu neex yoo xamante ne voilà, neexoon na quoi ci man.
Sa gan ban grand grand combat ngay fàttaliku ba léegi, Zallo?
Waaw, xam nga làmb moom, saay boo waajee di dem, boo amee ndam rek da ngay kontaan, mais dina am combat yoo xam ne nag day nekk combat soog yoo xam ne préparation bi biir làmb ji lépp dafay metti. Voilà, loolu maa ngi koy fàttaliku sama combat ak Ndiaga Diop. Xam nga nag Fass ak Pikine dafa mës a nekk derby. Làmb jooju nekkoon na làmb joo xam ne làmb ju doy waar la woon. Ba ci biir géew bi sax, bon, man xam naa ne jànkuwante naa fa ak ay coono yoo xam ne su fekkonte ne mbër bu xaw a ragal laa rek, mun naa perte sax sama combat, parce que Pikine moom ku ko seq ak ñoom xam nga ne di nga bëre, di nga lu ne di nga ko daj quoi. Voilà, mais mu ngi noonu daal.
Yow Ndiaga Diop, ci biir géew bi, arbitre sifflé.
Waaw, arbitre sifflé, parce que Ndiaga man xam naa ko avant ñuy bëree. D'ailleurs man bi combat bi taxawee, samay supporters yu bari dañ doon wax ne waa Fass yi dañuy sacrifier Zal quoi. Tellement Ndiaga départ lambam ku ne gis na ni mu demoon. Amoon na doole, mënoon na bëree, gars yu bari kawote na leen fii, xam nga. Voilà, ma jël ko te fekk na balaay loolu man ak moom bëre nañu, parce que Houphouët-Boigny bu mu gaañee, doomam moo remplacé woon nekk président, mu doon ñëw ci seet si Abdou Diouf. Gaston Mbengue organisé woon benn mbappat Louga. Voilà, man moo am na mbër bu ñu daan wax Rambo ak Baboy ak Ndiaga Diop bi, benn guddi dama leen tegale. Voilà, kon Ndiaga seetaan naa ko mbapat mu bëre, seetaan bëre nañu man ak moom, xam naa ko quoi. Voilà.
Arbitre bi sifflé.
Arbitre bi sifflé, mu dox sama kaw, parce que moom noonu lay bëree. Ndiaga moom ku taxaw sa kanam, ku taxaw kanamam day yaakaar ne moom moo la mën, dala war a Mais nag stratégie la bi rek moom, parce que dafa dem ma reculer arrière, mu topp ji ma, ma reculer deux pas, trois pas, mu saane ma remise.
Noonu lay bëree. Gaynde la.
Sama remise boobu sax dafa jaar ci kaw ba mooy na quoi. Mais ak réflexe bi ma àndaloon ak rapidité bi ma àndaloon moo ma permettre ma génnaat ci. Bi mu ñëwee ma song ko. Voilà, bi ma ko songee, tourné ko, mu bañ sam tànkam, ma bàyyi ko, jàpp ngemam, mu dóor ay uppercut, ma faqat ko, daw rentré ko comme sama prise boobu ma daan def rek quoi.
Ndeysaan, mu nekk jël bu rëy.
Mu nekk jël bu rëy, voilà.
Nga jóge foofu tamit nga daanaat un colosse tur bi.
Maam Njambaan.
Maam Njambaan.
Waaw.
Loo ñu nettali tuuti sa combat Maam Njambaan?
Waaw, Maam Njambaan ndeysaan, bi ma ko jëlee, ku ñu waxoon ne mën naa ko daan doo ko gëm.
Doo ko gëm.
Mais damay rappelé wu rek, Père Mbaye Guèye dafa ma doon wax ne poids lourd yi ma gis nga war a dajeeg ñoom dañu am poids. Léegi yow da nga war a entraîner lu ëpp comme ñoom li ñuy entraîner pour nga mën a tolloog ñoom niveau. Effectivement noonu laa ko doon defee. Dama daan entraîner trois fois par jour. D'ailleurs dama daan toog sama gars yi sax, ñuy toog di waxtaan guddi gi nii ay 10 heures, ma jékki-jékki sol samay dal ndànk, yoxosu dem entraîner, di ñëw toogaat ak ñoom bokk jotaay bi. Voilà, loolu daal moo ma permettre woon ma.
Maam Njambaan, arbitre bi sifflé bi, seex sifflé bi, Maam Njambaan nu mu toll, Zallo nu mu toll, nettali ñu ci tuuti.
Voilà, parce que xam nga poids lourd bu taxawee benn place dafay diis. Mais boo ko déplacé, bu jógee rek oyof. Ma déplacé ko nag, su ma demee droite mu fekk ma, ma dem gauche, dem droite, dem gauche. Ci biir leewaatoo bi dama talal sama loxo.
Tàllal loxo bi.
Waaw, dañu leewaatoo, mu def nii, ma def nii. Mais bi may ñëw dama talal sama loxo.
Sa loxo gauche.
Sama loxo gauche, mu teg ci loxo bi. Ma fel ko, aw ko ci loxo droite bi. Wuute ko rek dem song ji ko. Parce que boobu loxo bi jaar na ci kanamam quoi. Ma ñëw nag song ji ko. Mu bëgg ma téye, ma rocce ko, jàpp ngemam, xañ ko sama ngem. Parce que poids lourd bu la xasee ba téye, pour nga daan ko problème lay nekk quoi. Voilà, ci laa jàpp sama ñaari loxo, mu yóotu, ma bañ. Ma caxabal ko, mu teggi tànk bi. Benn tànk la dese, ci laa dóor tànk boobu nag quoi.
Tànk bi da nga ko dóor.
Dama ko dóor. Dama ko dóor pat ci suuf.
Pat ci suuf.
Déséquilibré ko, roccee ko, bàyyi ko.
Allah.
Mu ñëw wàcc ñëw di tënk sama tànk ci ginnaaw, ma jéggi ko.
Nga jéggi.
Voilà, après mu def boobu trois appuis moo xewoon quoi, mu def trois appuis.
Mu def trois Mais sa combat ak Yékini, amuñu image, ñu bari amuñu image.
Après mu def bàyyi ko.
Combat bu loolu doo ñu ko doon nettali. Bi
Waaw, combat boobu xam nga Kaolack la am.
Yékini, loolu lan lay def la?
Waaw, xam nga combat man ak Yékini, drapeau chef de l'État la ñu bëri woon. Ñaari drapeau moo amoon foofu, muy drapeau assemblée ak drapeau chef de l'État. Ñu commencé drapeau assemblée bi vendredi. Ñu jeex dimanche ci ngoon. Ñu commencé drapeau chef de l'État bi, ñu nekkoon 50 mbër. Alors man bi ma bëree deux combats rok, Yékini bëree deux combats. Tafa Gueye numéro 2. Boobu sama boy la woon, ñoo daan ànd. Ma ne ko gis nga njool male boobu, xaw ma ko quoi, mais xam naa ne kee laay daa jël final. Parce que tellement gis naa ni mu doon bëree, am na ay qualité bëree, mais saa yi bu doon bëree damay taxaw di ko xool. Ma gis ne moom am na manin boo xam ne à chaque fois lu ëpp ci daan yi mu daan loolu lay def. Da ngeen di leewaatoo. Mu jëkki dóor loxoom sa bopp, plaqué la sa tànk ci suuf quoi. Voilà, mooy waaw, day jé ci leewaatoo bi, day jëkki dugal loxo bi rek dóor sa bopp. Bu demee mu kal sa tànk boobu pour doo bouger quoi. Ñu bari noonu la leen daane. Ma ne baax na. Léegi bi arbitre soufflé, man ak moom. Ñu leewaatoo leewaatoo, ma ñëw sës ko, xam naa ne dina def loolu. Ba muy jëkkati loxo bi rek, loxo boobu laa fel. Mu wat ma wet, ma laxasu ko, delloo ko action bi quoi.
Dégguma, delluwaat si.
Voilà, loxo bi mu leewaatoo nii, dafa yëkkati loxo bi pour indi sama bopp, pour dóor sama bopp, plaqué ma. Mais man plaqué bi du ma ko sóor quoi, loxo bii muy ñëw rek laa fel. Dama ko fel mu rom nii rek. Ma dóor sama lii laa dóor ci dën bi. Yootu ci tànk bi, dawale ko quoi.
Dawale ko.
Après mu jaaxaan quoi.
Allahu akbar.
Voilà, bi mu daanoo nag ci guddi gi ñuy doxantu noonu biir Fatick, daje nañu maak moom. Ma ne ko yow copain, yow lu tax doo ñëw def bëre dóor? Parce que gis naa la da nga mën bëre. Mu ne ma non, xaw ma écrit bu ma nekk. Ma ne ko pourquoi écrit séeréer? Mu ne ma non, écrit séeréer man mënu bëgguma fa dem quoi, du ma fa dem.
Dëgg la.
Ma ne ko ah, boo ñëwoon en tout cas mun nga def dara ci bëre dóor bi quoi. Mu ne ma loolu rek laa bëgg. Finalement laa dégg kat jëli na ko ba ñëw, xam nga, parce que xamoon naa ne bu ñëwee tamit dina def dara.
Loolu lan la lay def yow nga jëkk daan Yékini, après mu ëbbale làmb pendant 20 ans?
Waaw, loolu ñu bari da ngay wax ñu naan la mbapat la woon quoi. Mais mbapat drapeau chef de l'État, mais trophée bu màgg la loolu. Voilà, mu nekk mbër boo xam ne nag ki ma daan, Yàlla dogal mu ñëw prouvé te làmba ji ñaata at, 15 ans di ràññee, kenn mënu ko daan.
Dëgg la.
Donc tey loolu lu ma neex la.
Lu la neex la.
Waaw.
Dëgg la. Jamono Yékini nu mu meloon?
Waaw, Yékini jamono boobu ni mu njoolee nii la mas a njoolee. Mais poids bi mu yor nii, bon, am ko woon quoi. Te man dama ne poids bi sax dafa yàq bëre. Parce que man bëre yi ma gisoon mu doon bëre jamono yooyu noonu, gisuma mu bëre ko ci làmba ji quoi.
Diisaay bi.
Premier combat moo kat bi xaw ma moom ak Puy 2. Après ni mu doon dóoree baaxut quoi. Bi làmba ji tasee, écrit face ñu naan voilà kii mënul xeex, mënul def ni ma leen xeex kenn judduwaale ko, dañ ko jàng. Te gis nga kii bu jàngee xeex tuuti, bu mënul dóor sax mën a moytu rek dina naqaree daal. La ma waxoon bon.
Loolu la nga waxoon am na.